عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان.
Di gërëm daayiratu Safinatul Amaan, ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi, ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belel, lu baati ne loo xam ne diggam ak borom la, diggam ak Sëriñ Touba la, du waxi rajo, waaye lu ko Sëriñ Touba sant la ci dëkk bi, mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi. Moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom, xaaju guddi la fa jóge ñëw Touba, fas yéene fajar lu jot te li ko Sëriñ Touba digal def ko, mooy tere yi fi tere ko. Tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkul dawla islamiya, li ñuy wax dawla almaniya la, waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn, ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam bi bañ ñu ko fay tere, loolu xam ngeen ne ci li ko suñu borom jagleel. Cheikh Abdoul Ahad ci dogoom ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi. Muy dox nag ñëw fi Tuubaa ginnaaw bi yëpp ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir lefi Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ñu sàmmante ko. Comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola, kon nañ xam ne ñoom li ñuy def bi Sëriñ Saliou Mbacké dikkee jox leen Tuubaa ñu woy liggéey bi, ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam ngeen ne seen CSB nit ñi fan yii ay réeroo amoon fi, loolu rek moom adduna ñu ànd, ndax lépp ci biir njaboot gi la. Waaye li may wax rek, lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot gi jëndi ko seen bopp, ndax du leen génn, ndax loolu moom adduna ñoo ànd. Sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am, waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi. Te ñoom seen njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi, ndax yi fi sëriñ bi bëggul, te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu seen itte, ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere, waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñu bopp. Boo demee Makka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy sëriñ amaan. Kon ñoom itam ñu leen di santaat, di leen gërëmaat, di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa itam ba mu agsi nag ni xam nañ ni ña ngi cay góorgóorlu, waaye ni ci ñëpp ànd ak tasaamu xam ne loolu moo ñoo ànd. Waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hattaa yakuunu mu'miniin, looy digle moom dañ cee ne rek, waaye nag nit ñoom kenn bu leen forcé ci ne faaw nga def lii. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def, li nga tere ci dëkk bi. Cheikh Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci wax, ndax lii ma digle kat tere ko du sama digle digle li bopp, du sama tere bopp, damaa fekk yàlla suñu borom bi lépp digle ko, Rasulullahi ñëw feddali ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Man Abdoul Ahad bu ma ko teree ndegam yàlla tere na ko bàyyiwu ko, Rasulullahi digle ko te bàyyiwu ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwu ko, man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu ko def, loolu doy na ma ci sëkk. Kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu. Te am na kilifa bu mu waxoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko fi mën na ko xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin, mu ne ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne. Kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy, waaye ñoom itam ñu leen ñaanal liggéey fa nga bëgg yóbbu ak mu àgg.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.